Di gërëm confrères yi yëpp nga xamante ne ñëw nañ ci marche bi ak ñi nga xamante ne ñoo di waa société civile. Gis nañ fi Forum citoyen, gis nañ fi RADDHO, gis nañ fi les hommes politiques yi nga xamante ne ils sont épris de justice et de liberté ci suñu marche bi. Ma tënkal leen li nga xamante ne moom la ñu wax. Dañoo gis ne depuis 6 fan ci weeru novembre 2002 dañoo jàpp ki nga xamante ne mooy Pape Alé Niang, dugal ko ci kaso Sébikotane, ginnaaw bu ñu defee ay mbir ya nga xamante ne mën nañ ko dippee ay jalgati ci kaw ñi nga xamante ne ñoo ŋànk wàllu doxalin politique ak yoon. Li nga xamante ne moom la ñuy tuumaal Pape Alé Niang, nee na dafa joxe ay xibaar ya nga xamante ne xibaaru militaire la yu ñu kenn autorisé wul, ak it maanaam randal ay documents administratifs militaire ak joxe ay information ya nga xamante ne jaaduwul, teguwul ci yoon te wéru ko fenn. Ci mémorandum bi nga xamante ne waa kuréel gi nga xamante ne moo boot ñiy yëngatu ci tas xibaar, ñu gën koo xam ci CAP, di Coordination des associations de presse, te kuréel yu bari bokk ko, ñu mën cee lim CDEPS, CJR, APPEL, CORED ak CTPAS ak SYNPICS ak UNJPJS ak URAC. Ñoom nee nañu daal li nga xamante ne moom lañ koy toppe noonu teguwul ci fenn, dañ ko teg ci li nga xamante ne yaama neex la, maanaam jaay ko doole ngir li nga xamante ne moom la bëgg di wax du ko wax ni mu ko soobee. Coordination bi nag li muy ñaan mooy ñu bàyyi ki nga xamante ne mooy Pape Alé Niang te bañ koo tegal dara ci li nga xamante ne mooy libération boobu, ndax moom li mu doon def mooy liggéey journaliste. Moom nag mu ngi fàttali gouvernement ne liberté de la presse du lu nga xamante ne dañ koy négocier, du lu nga xamante ne dañ koy maanaam waxaale, def di lu nga xamante ne dañ ko war a am te nguur gi waru koo imposer kenn. Kon ci bésu 6 fan ci weeru novembre, Sénégal ñu ngi ko may bët ci àdduna gi yëpp. Niñ ko mayee bët nag moo di ne kuréel yi nga xamante ne ñooy sàmm ak ak yelleefu doomu aadama ak média yi nga xamante ne ñoo nekk ci bitim réew, ñoom ñu ngi ŋàññi bu baax a baax tey gi nga xamante ne def nañ ko Pape Alé Niang. Ba tax nag comité de protection des journalistes nga xamante ne mu nga fële ca États-Unis, moom nee na daal jox na nguurug Sénégal ab bi mooy 1 fan ci weeru décembre. Bu fekkee ne deltuwul ginnaaw, dinañ xool naka lañ koy wàccee ci dëkk yi nga xamante ne ak yelleefu journaliste daanaka kenn fonk ko fi. Moom daal gouvernement bi dafa mel ni maa tey lay def, te loolu dafa war a dakk. Ci noonu rek la ñu ne li ñu bëgg daal mooy ki nga xamante ne mooy Pape Alé Niang, ñu bàyyi ko mu doxi soxlaam. Affaire Pape Alé Niang mel na ne seetu la fii nga xamante ne mooy réewum Sénégal. Kon état de démocratie dañ ko war a taxawal, fexe ba ñi nga xamante ne mooy qualité ci wàllu démocratie boobu, kun ci nekk dugal ci sa loxo. Moom daal ci tënk loolu la ñu mën a gaaral ci li nga xamante ne dugal nañ ko ci wàllu déclaration bi. Di gërëm ñi nga xamante ne ñooy confrères yi, di gërëm ñi nga xamante ne ñoo di waa RADDHO, waa Forum citoyen, ñi nga xamante ne ay homme politique lañ te ñu gis leen fii ci jeetaay bi, ñu ànd ak ñun naqar bi. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant.
Libéré Pape Alé, libéré Pape Alé, libéré Pape Alé, libéré Pape Alé.